Alors Vito, ñu continuer nag ak beneen cas bu danse bu neex boo xamante ne vraiment actuellement, ah, xol yëpp kontaan nañ de. Temps yee passé sax defoon nañ lu neex vraiment, mais bii dafa gën a doy waar. Su ma nee aawoog ñaareel yi nga xam ne actuellement ñi ngi cartonné étoile bi, lan ñan ngay xalaat?
Awoog ñaareel.
Waaw, yu bees quoi, yoo xamante ne ñaareel bi bi mu ñëwee yàggul, mais vraiment macha Allah mook aawo bi.
Bu doon fi tojal ma yàq bi rek, buy bu tojut du am njëriñ.
Xam nga yow yaay xam lépp.
Amee taxul tamit ma imaginer loo xam ne nii waxagoo ma ko, mënuma imaginer loo xam ne xam ma ko di. May wax rek, yéen ñoo fi def bës bu dee jot naa ci, moo wax la ne la jot naa ci.
Ah, Mor Mané, ñan ñooy jabaram?
Waaw, Daba Sey ak Amina.
Macha Allah. Donc gis nañ ni ki nga xamante ne nii mooy Salam Diallo, ku ko xam-xam ko ci Daba Sey, ndax tey bu Daba Sey di wax sax tout le temps danaan Salam Diallo moo tax ma xam sama jëkkër, moo ma may sama jëkkër. Donc muy tëgg soirée fee ca La Rose, Daba Sey nag yéeg ci scène bi, defe naa ne ñëpp gis nañ ko. Daba moom bu téyee micro ñëpp kontaan, ndax bu nee der rek macha Allah nga xam ne artiste yëkkati na. Mais li ci gën a neex mooy da doon woy jëkkër ji, dafa yéeg ci scène bi dem di way, jëkkër ji di ko filmer, mais rek mu tëb bàkk ko, daan na ko bàkk, mais bàkk bi daa doy waar parce que à côté Amina daf faa nekkoon ñaareel bi, sol moom it lu doy waar, lu nice, lu sexy, xam nga rek li ñuy wax ñaareel xale lu xotteeku. Alors way na ko, way bi neex ñëpp, mais kii di Amina di ñaareelu Mor Mané, vraiment macha Allah, jóg def geste bu rafet, bu noble, ñëw ba ci scène bi baatare ki nga xamante ne mooy aawo bi Daba Sey. Daba génne itam ay kàddu yu neex que moom moo yaru, moo ñëw. Dañuy wax nag naan nit du gaaw a tagg, doo gaaw a tagg, doo gaaw a waaw, parce que wóorul quoi. Mais li tax mu wax ko, xam naa ni moom xam na ko, ndax Daba nag du xale, magum jëmm la te yàgg na ci ménage. Alors mu ne ko yow yaa maanaam yow yaa neex a bootoo rek ma bootoo la, tourné ci jëkkër ji ne ko may sa yaay. Loolu soo ko déggee, aawo bu tourné ne may sa yaay, yow Mor Mané man may sa yaay, man Daba man may sa yaay, fëgg dënnam laal ay waxee ko xol, loolu loo ci wax?
Waaw, d'abord yow bala maa développé ci cas boobu nga wax. Ñëpp gis nañ ko, il fait la toile jamono ji, wax dëgg fa Yàlla. Mais yow lan moo la jaaxal ci loolu Daba Sey def? D'abord sama question bi lay njëkk a laaj laataa muy du xuus ci wax jooju noonu, lan moo la jaaxal ci li Daba Sey def?
Mais c'est rare pour nga gis ko fii. Yan couple nga fi gis yoo xamante ne nii yu célèbre la, ñu takkal la ñaareel lii ab? C'est rare nga gis ko fii. Kan lañ ko fi gis ku dul Daba, Aïda Samb ak jëkkër jabar aawoom? Aïda Samb ak aawoom moom macha Allah, moom bañ na ko ba nee na aawoom moo dox diggante moom it ak jëkkëram, kooku kon kenn waxatu ko. Mais wax ma ci fii célébrité yan ñoo fi wujjee nga gis harmonie bu mel nii, kon du ma jaaxal. Jaaxal ñeneen.
Loolu la ci jaaxal.
Xam nga yéen góor ngeen. Waaw, waxal ba pare, waxal.
Waaw, non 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 non, du ma la dagg.
Yéen dara du leen jaaxal dara.
Xam nga yow nee nga lu la ci jaaxal mooy harmonie yi nga gis ci Daba Sey.
Ñuy màttante, waaw.
Mais dama lay wax ki nga xam ne moom nga tudd muy Daba Sey. Mu nekk koo xam ne nii yaakaar naa ni ndaanaan buñ koy wax kullu fadu Daba Sey tax nekk jàmbaar ba mu sampee ba léegi sempiwul.
Macha Allah.
Daba Sey mën naa laa wax ay qualité am ni mu mel. C'est une grande dame nekk.
Nga ne ko c'est?
C'est une grande dame.
D'accord. Damay laaj
nekk koo xam ne nii Yàlla moo ko def nu mu mel.
Macha Allah.
Moo am qualité, amuy valeur yoo xam ne nii valeur yu am solo la. Boo déggee ma naan la li la jaaxal ci li Daba Sey def, ah man de jaaxaluma ci moom quoi, parce que kenn déggu ko ci lenn, kenn xamewu ko lenn lu dul liggéey ak toppatoo boppam ak fameem, loolu lañ ko xamee.
Dëgg la.
Pour wax la na ni geste bi nag ñépp a ngi koy rafetlu parce que leçon de morale la mën nañ koo waxee. Loo xam ne Daba Sey waaye def na lu miin ak a xam teraanga te baax. Daba wax nga ko gore ku baax. Liñ naan dafa delloo buy ca boy boy ba. Salaamoo ko may jëkkëram, daa taxaw publiquement wax ko. Wax na ko feneen ak furut feneen. Nekkul tey rek la ko wax. Amina daa ñëw mu yaatal ko. Bu ko yaatalul doon xam nga li lii du am.
Mais li ñuy wax naan teel na.
Luy teel na?
Teel na, teel na, teel na, tagg gi dafa teel.
Lan mooy teel na?
Ndax xale yi dañoo mën a nekk kàkkatar, bu tayee ñu ñuul, bu subaa ñu jaune.
Waaw, loolu seen jikko la. Waaye nit ñëpp bokkuñu yem, Yàlla daa bind te wutale.
D'accord.
Ñii ñuul ña ngay ñuul di continuer di ñuul, duñ mës a xeesal.
Kon yow jàpp nga ne Amina benn couleur la am.
Waa déet, waxuma Amina de, man ci Daba Sey laa ne. Amina
Mais ci Amina la ñuy wax.
Waaw, dooma man Daba Sey laa lay wax. Daba Sey def geste bi.
Waaw, mais maanaam Daba Sey moo def geste bi.
Xam nga yow gisoo Amina da nga koo gis rek mu taxaw.
D'accord naa, mais da ngay déglu.
Daba Sey moo def geste bi, moo wane ne jëkkëram way ko ba pare, wane ne ki nga xam ne moo di Amina, bu mu ñëwee wàññiwul, dafa yokk. Te jàmbaar la, dafa respecté.
Waaw, loolu laa wax.
Waa déggoo ma, kon ci Daba laay wax, man mënuma wax ci Amina.
Ma ne nee nañu Daba Sey dafa teel a tagg wujjam bi.
Waaye ñu koy wax mooy yàqkat yi ne ci réew mi, bàyyi maag ay dafa teel a tagg.
Waaw, léegi dama lay laaj ndax wujj bi yow tu penses que macha Allah daal.
Daba Sey mature na mature goo xam ne nii bu ko wujjuwul deful toon lu tax mu koy tagg du ko tagg.
Waaw.
Daba du nuyu, du ne kenn Yàlla nga lay nuyu te Yàlla nuyuwulu ko. Nit ku mat la te ku mature la te ku am fulla la. Ku am fulla laa lay wax, sama xarit la, sama yaay la. Damay léegi rek maa ngi liir STM. Wax ji daa tombe léegi rek. Mu toog ak jëkkër ji nii, tiim jëkkër ji nii, doom ji daal di toog, mu uuf doom ji. Mu naan ko wax ko mu wàcc. STM laay liir de.
Li nekk ci statut bi nga ñuy wax
Pour wax ne la na li Daba Sey def démb fàtte na ko.
Li nekk ci statut Daba Sey la ñuy expliquer.
Déggoo ma de. Lam def démb fàtte na ko ci lu baax. Tey li mu gën a fësal ci STM mooy doomam ju papam uuf, mu naan ko wax ko mu wàcc.
D'accord.
Kii benn xol la am te man maa ko moom.
D'accord.
Di waxtaan wan na la kii maanaam nu mu mel ak njabootam.
Ak yaay ji mu pare ne moom léegi yaayam la, nekkatul soxnaam.
Waaw.
Yaay la ci jëkkër.
Ah mais soxna moo di yaay, soxna su baax yaay la.
Xanaa moo tax ñu naan aawa yaay.
Déggoo ma, soxna su baax yaay la. Soxna su baax yaay la, parce que day féetewoo yaay, féetewoo jabar, féetewoo soxna, féetewoo xarit, féetewoo confident. Loolay soxna su baax.
Mais yéen en général, yéen góor ñi, ñi ci bëgg loolu bariwul de. Am góor ñoo xamante ne li Omaro doon wax, man dama bëgg sama kër ma teg fa sama aawa, ñaareel ak ñetteel ak yépp. Waaw, kii bu màttee fii, kii màtt fii, kii. Yéen en général loolu da ngeen koy bëgg.
Góor gu lay wax loolu gëmu ko. Góor gu naan la bu ma sañoon kii di màtt fii, kii di màtt fii, bu tëddee du nelaw.
Non, parce que yéen yéenay jaxase kër yi.
Waaye ma ni la waaye ma ni la Dama ni la.
bëgg parce que yéenay jaxase kër yi. Boo demee ci njéeme ne ko wuu doo moroomu kële, dem ci kële ne doo moroom, mais après yéenay jaxase jigéen ñi.
Waa ngeen am Matir gu mat sëkk, di ànd, di booloo, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Fii ñaata sëy fi nekk ñuy ñekk ñaareel, ñi ñetti ñetteel, sëy ba di neex, ñuy ne bokk ndey bokk baay.
Bëreetul de.
Mi ngi am ba léegi.
Mais bëreetul.
Xam nga Sénégal lu ñu war a bàyyi amatu feek bëreetu fi, mi ngi am, ñuy baax a ngi baax ba léegi. Daba Sey wane na exemple démb ne wujj bokk wërsëg la. Du ŋiiroo, du ŋaayoo. Ñi fi nekk di xiiroo ko ŋaayoo ko yépp xamuñ baatu wujju. Ndax bu ngeen bokk doon wërsëg, suñu borom du leen boole ngeen bokk benn borom kër bu leen yilif.
Mais noo gisee ñaareel bi ni mu nekkee xale comme li ñuy Waaw, doo ma bàyyi ma laaj.
Waaye li ñu wax ci moom rek laay mën a dellu. Non, nag ma laaj ci ñaareel bi foog ma ñëw.
Pareegu ma.
Waxal.
Comme ni ñuy waxee aawo yaay, xam nga yaay moom ñëpp xam nañ ko, day toog correct yiw. Xam nga ñaareel tanta, tanta nag en général dañ naan day féroce. Gis nga ko démb, fant bi daa yéeg ba ca kaw, mu def ba mu baax, ànd ak jëkkëram. Noo ko gisee?
Amul nen nu ma ko gisee, maanaam lu dul li Daba Sey wax rek fa laay ñëwaat. Da di xale topp samay tànk te looloo ko war.
Ak fant bi noonu.
Waaye loolu daa garaaw.
Waaw, yooyu
ay fant ak yooyu, loolu garaawul. Xam nga Yéen réew mi lu ko yàq, yéen a ko yàq.
Mu yéeg ba ci kaw.
Sa genre gii nga loolu ay fanti jàmbur, loolu dafa garaaw. Ba mu koy fantal taxoo mu fant ko, sa këram a tax mu fant ko.
Damay laaj rek de.
Waa déedéet, garaawul, garaawul. Xam nga ndaw si fi mu toll nii moom ni mu mel noonu la ko Daba taggee.
D'accord, macha Allah.
Yaru na, ñëw na topp ci tànkam.
Macha Allah.
Mais nag conseil bi ma koy jox, bu mu déglu waxi sénégalais yi, bu mu déglu waxkat yi nekk ci réew mi naan ko non, waroo war a doxalee noonu, waroo war a dem ci soirée bi muy way di la kii dinaa la kii. Bu mu déglu kenn, na topp Daba, moo ko jiitu ci kër gi, te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fooy toog.
Mais nag en général nga gis ñoo xamante ne nii ci biti la ñuy wanee nii mbaax mbaax, mais ci biir beneen affaire la de.
En tout cas
Ay hypocrite la ñuy doon de. J'espère que.
Mani jigéen ak jigéen yaa ma gën a xam ni jalousie yomb na fa torop.
voilà ku
Bu ñu àndutoon, sénégalais yi ñëpp jot nañ ci. Billaay diggante baa rafet rek. Man de maa ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk, ñu continuer ko, ndax yaakaar naa ne diggante bi bu rafetewutoon, ñun xam nañ jigéen de. Ñaata jigéen a fi ne ci internet bi rayante, kenn ku ne naan may aawo, ñii naan may ña aawo.
Mais nag quand même ñooñu ci sénégalais lambda yi la ñuy gis, mais ci artiste célèbre yii nii, non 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 non, bëriwu ci. Ñaara ci am, man de moom laa gis.
Boo amee ñeneen nga wax ma. Muy Daba Seye ak Amina mi ak Aïda Samb ak wujjam bi. Dama fàtte.
Non, dama ne la.
Gisaatu
Ñaata aawoo ki ñaareel ñoo fi nekk di xiiroo ko ni nga te ñoo am tur ci réew mi. Bëri na fi.
Suma ñeneen waa léegi wax ma ñeneen.
Non, dama ne la bëri na fi. Ñoo xam ne nii rek seen sëy bi ñu ngi koy lijjanti.
Waaw, léegi wax ma ñeneen, yow sital ma benn
Kenn ku ne naan may aawo, kii naan may ñaareel.
Nuñ tudd?
Waaw, loolu may nekkuma fii naan laay nii lañ tudd ak nii ngeen tudd.
Ah, dama doon laaj rek.
Waaye fii ci réew mi la.
Mais na jël ñëpp jël exemple daal ci Daba Seye.
Lépp fi la ñu fekk suñ téléphone yi lañ yor. Ñun xam nga ne demuñ dëkkuñ.
D'accord, mais
Waaye suñ téléphone yi lañ yor. Daba lim def, dañoo toog suñ téléphone bi gis ko mu def ko mu rafet. Ñu félicité ko te koy ñaanal, wax ne ko lim def mooy yëfi kilifa.
Macha Allah.
Def na yëfi grande dame comme d'habitude.
Macha Allah, ñaan nga Yàlla am aawo bu mel ni moom.
Daba champion la, jàmbaar la.
Yow laa ma ne ñaan nga Yàlla am jabar aawo bu mel ni moom.
Déggoo ma.
Wala yow benn rek ngay takk?
Daba Seye. Non, xam nga man moom xamaguma lu may takk ak lu ma du takk, ndax man fi doon nii pareeguma pour takk.
Chuu, moom da nga koy laaj guy mu indil la Dakar. Dama ne la nit mën na bañ a pare ci dara, mais mu am ay kii quoi.
Waaw, ku pareegut pour takk, noo koy laajee ndax am war ngaa da ngay am ñaareel wala ñaareel?
Mais sa xel bi am nga loo ci rêvé.
Non, man mais rêvé da ngay bàyyi ba ma rêvé takk. Su ma rêvé takk dinaa mën a rêvé dinaa am ñaareel wala ñetteel wala benn. Rêvé gu ma takk jabar.
Mais ban jabar nga bëgg comme aaw, jabar bu Soxor.
Mu wax kay. Merci, yaa ngi may soog a posé lu ma neex.
Jabar bu Bu féroce, bu xam nga yu tàng yooyu.
Très bien. Très bien, tey ànd tey danañ ànd ci question.
Américaine yu doy waar.
Non, waxuma ay féroce ak yooyu de. Nee ma ban jabar nga ma bëgg rek, bàyyi ma développé. Yu féroce ak yooyu ca néeg ba la yem. Xam nga da ngeen di jaawale biir ak néeg ak biti. Foog ngeen ne féroce fu ngeen dem da ngeen ko faa war a yóbbu, te loolu du sëy. Jabar ji mu bëgg man, ku am sutura, am diine, xam boppam, du dem fuñ ko woowut, du dugg ci lu yoonam nekkut, te fuñ ko fekk nawloo ko. Loolu laa
Am nga dara loo rate kon yow sa jabar ju féroce. Bëgg dafa am solo.
Mais La may féroce.
Dem ci beneen. Bëgg dafa am solo laa wax. Te waxoo jabar ju la bëgg.
La mooy féroce?
Kon yow sa jabar mën na la bañ a bëgg mais mu féroce. Dama foogoon da ngay bëgg comme jabar ju mel ni xam nga rek.
Mais li
Daba Seye.
Sama bëgg bëgg nga ma laaj li ma bëgg. Soxna ban façon soxna nga ma wax moom laa bëgg.
D'accord. D'accord Vito.
Qualité yi bu amee ci sama soxna bëgg naa.
D'accord Vito.
Mu sëyal ma, te xam naa ni kooku su ma sëyalee dina ma muñal, te kooku dina ma suturaal, dina ma fekk su ma amee 2 dërëm ñu bokk ko, suñu amee 3 dërëm ñu bokk ko. Xam nga ne Daba mii ku ko fekk ak Mor Mané lu ñu am dañ koy bokk. Dabaay gor tey xam nga ne yéena képp koo xam ne nekkoon nga fi di ŋaayoo naan may aaw wala may ñaareel.
Macha Allah. Alors j'espère que Daba Seye bi ah ak ki nga xamante ne mooy wujjam di Amina ak ki ngeen xam ne moo tax tey macha Allah ñu gën leen a dégg muy Mor Mané ah mi nga xamante ne mooy nekk ci dëkk digg bi. Moom foog naa ni bokkul ci góor ñi nga xamante ne dañ naan day wax fii wax fee, ndax su amoon foog naa ni lii du am.
Fii benn góor wax fii wax fee wax fee.
Bëri na fi, bëri na fi Sénégalais yu bëri noonu la ñuy def. Donc ñi ngi ñaan Yàlla képp kuy célébrité rek ah te war a am wujju ah ñu roy ci Daba rek.
Yéen bu jaxasoo di am yéenay jaxasoo seen biir.
Cas boobu noonu cas bu nice la, macha Allah. Alors ñu dem ci beneen cas, waxtaane leneen ah.